Man nag tey xaw ma damay xuloo, xaw ma damay ñaxtu, xaw ma lu may def. Ndax ñoo ngi wax jigéen, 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 jigéen. Lan mooy jigéen? Waxuma kan mooy jigéen de, dama ne lan mooy jigéen. Ndax xam nga dafa am lu doy waar te nit ñi ñeme ko lool, muy àq. Et pourtant penc yi ci àdduna bi yépp, retard bu ñu mënti am, jafe-jafe bu ñu mënti am, ci àq googu la. Ndax jigéen, rawatina suñu jamono ji, bu judd rekk commencé nañ koo tooñ. Waaye dafa fekk ne xamuñu lan mooy jigéen. Xam nga daf di débat bu xaw a yàgg sax léegi. Góor mënul jigéen ak jigéen a mën góor ak nangam ak nangam. Et pourtant jigéen fu mu waree xoolee boppam, war a xool góor, war a comparer, fu mu ko defee Yàlla triste. Yàlla laa wax de, dafay triste. Ndax waxuma sax ce n'est pas comparable, mais ci li nit ñi bëgg a comparer sax mënul nekk, ndax cosaan yi bokkuñu. Góor, góor personne la, entité la, jëmm la. Jigéen du personne, du entité, du jëmm, martaba la. Xam nga ba xam dégg ngeen ma de, dama ne jigéen du personne, du entité, du jëmm, martaba la. Moo tax jigéen ju judd raw na góor ba pare. Dégg raw na góor ba pare. Ndax fi góor war a judd sonn ñaq def yitte war a jot ci martaba yi, jigéen moom am na longueur d'avance, ndax am na fu Yàlla jaar ak moom ba pare. Kon nag rien que ci respecter loolu, comparaison warul. Mais gis nga bu yooyu yëpp jàllee, xam nga suñu Oustaz Cheikh daf ko tudd léegi, te mooy amoon na jamono personne jigéen la ñuy attaqué, beneen jamono ñëw personnalité jigéen la ñuy attaqué, waaye jamono ngi soppeekuwaat, identité jigéen la ñuy attaqué. Personnalité ak identité nag bokkul, ndax fu identité taxawul personnalité mënul taxaw, ndax identité xam sa bopp koy def, identité xam sa bopp moo koy maye. Kon nag nit ki bu xamul boppam rek ñàkk lépp. Waaye li tax ma ne dama xamul damay ñaxtu wala lu may def, xam nga jigéen dafa am lu ko Yàlla defal. Xanaa xamoo leen ni seen lislaam ak suñu bos bokkul. Lislaamu jigéen ak lislaamu góor bokkul. Ci nan? Lislaamu góor am na juróomi ponk, lislaamu jigéen am na 10 ponk. Juróom yu njëkk yi rek lañ bokk, waaye est-ce que yeneen juróom yi xam nañu ko? Parce que personnalité de la femme musulmane la ñu wax. Mais balaa personnalité boobu di mën a manifester wu, il faut que jigéen gi xam taxawaayam ci diineem nan la war a doon. Juróomi ponk yi lan la? Seede la, julli la, azaka la, woor la, aj la. Waaye est-ce que yi ngeen ko foog la?
Ndax deuxième seede bii ban seede la? Te mooy seedeel Yàlla ni li mu daj ci bind jigéen ji, jigéen ji yëg na ko, te kum ko dénk dina ko uufal ba keroog muy agsi wàcc moom. Boobu mooy seen deuxième shahada. Seen deuxième julli mu ngeen fexe ba seen boroom kër ak keneen ku mu mënti doon na fekk Yàlla dénk leen ko, ngeen uuf ko. Fu mu waree mën a julli ci seen ëtt, na xelam mën a dal ba mu mën ko teewlu ni mu ko war a teewee. Loolooy seen farata. Ñetteel bi, azaka ji, te mooy fexe ba njaboot gu la Yàlla dénk nga farataal ko. Te mooy loo sonn sonn, loo tàyyi tàyyi, loo ko oyofal oyofal, soxlaam bul ko ko xeebal. Bi ci des di woor. Xam naa koor nag bari na ñuy ko ragal. Xaw ma nag saareen yeeg njaayeen yi, jóobeen yeeg ñi ku ko ci gën a ñeme. Waaye koor googu nu muy demee? Te mooy bagage yi koor gi jàngale woon. Doo ko bàyyi sax, ndax boo koy bàyyi di oyof, te oyof lu ne xaj na ci. Waaye nga sañcee wàññi te xam ni bu la fi Yàlla tegee sa bopp taxul. Ndax xam nga diine góor diine entrepreneuriat la. Dangay xëy di ñaq, di sonn, di teg. Waaye diine jigéen diine investisseur la. Moo tax lu jigéen sonn ci moroomam ak njabootam du yam ci foofa, dafay continuer. Ñooñu lu ñuy jëriñ wala lu ñuy jëriñoo dina ci am wàll. Moo tax jigéen ju sonne noppalu. Xaw ma nag noppalu wala noppi ban la ciy doon, ndax Yàlla ay mbiram dara du ci jeex. Bi ci mujj di aj, waaye ban aj? Ndax jigéen war na mën a fexe ba képp ku mu njaboote, képp ku mu am, mu war leen uuf, war leen nàmpal, fu ñu génnee wala ñu dem feneen, balaa ñu am jàmm dellusi ci moom. Ndax moom moo fexe ba créer leen cadre boo xam ne fuñ ko séenee seen buntu àjjana. Kon nag duñ ko nangoo sori mukk. Yaakaar naa nag juróom yi ku ko respectel Yàlla, nga sañ a am yaakaar. Waaye nag xawma ba xam seetlu ngeen, jigéen la ñuy wax boobu ba léegi. Waa ana soxna? Ana soxna? Ndax xam nga góor fu mu war a sonne di dajale ay martaba, jigéen ñaari la am: martabaay juddoom muy jigéen ak martabaay soxna. Waaye martabaay soxna nu muy demee? Ndax gis nga li ci reelu mooy jigéen du yar moroomam ci nekk soxna, nga xamul yoon wi, xamul yoon wi. Xam nga ku seetlu sax façon bi ñuy waxee, dafay mel ni jigéen dañ ko bëgg a def genre servante. Demeewul noonu. Da ngeen di bàyyi xel li mu wax, investissement la. Gis nga jigéen lu mu joxe ci boppam, sonn ko ci njabootam, sonn ko ci waa këram, ñoom it fu ñu toogee ñaanal ko, fu ñu toogee bàyyi ko xel, Yàlla da koy verser, Yàlla da koy verser. Ce qui fait que budul dara sax, xanaa xamoo leen ni budul taxawaayu jigéen nitu Yàlla du mat. Budul taxawaayu jigéen nitu Yàlla du mat. Ci biir taxawaay googu nag ci la martabaw soxna di ñëw. Ndax martabaw soxna mooy lan? Mooy fexe ba nekk expression, personnification sa martabay boroom kër ak sa martabay njaboot. Grade bu ñu am, Yàlla tappalaaleel ko.
Waaye fonction yi duñu bokk, ndax yow li la war mooy nga uuf leen, ndax boo nekkul seen socle duñu sax. Fekk saxuñu nag, yow doo jëriñoo. Moo tax foofu rek lañ koy natt. Ah, mënoon na gën a yaatu sax, waaye Yàlla xam ne ni ñeewante leen ci toogaay bu yàgg bi ak naaj beeg coono yoon bi. Ah, ñu faf ko fa yamale rek ba jamono gën a yaatu, incha Allah. Ah, di sant ñëpp, di gërëmaat ñëpp, di ndokkalaat ñëpp, ndax ah, am na suñu benn wëla rek bu ñu ko wax fan yii ci ginnaaw, élection yee taxoon muy wax, waaye ku xam di nga xam ne du ci élection kese, ndax dafa wax ak man ni ma: "Sëriñ bi," ma ne ko waaw, mu ne ma: "Lii ngeen liggéey ci dëkk bi tey," ma ne ko waaw, mu ne ma: "Beneen njaboot ci Sénégal mënu ko." Dëgg googu nag moo ñëwaat tey, ndax lii fi daje tey, génnee fi tey ci xam-xam ak ci njëriñ, ah, gisuguma ko feneen. Ah, Yàlla na Yàlla barkeel kon. Ah, Yàlla na Yàlla gën a taxawu ñëpp, Yàlla na Yàlla mottali yéene yëpp, Yàlla na Yàlla gën a oyofal yaram yi te yokk kàttan yi, ah, ci barke mag ñi ak ci mbaaxu Yàlla. Ah, loolu rek a nekkoon kàddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ah, wax ngeen dëgg de, wax nga dëgg de. Ah, xam nga ku am kilifa da ngay noppalu. Ah, am na nag beneen xew-xew bu war a am le 11 ak le 12, incha Allah, ñu war ko def anniversaire u góor gi Seyid Cheikh. Ah, ku ko sa tànk may nga egsi. Xam naa le 11 bi sax, comme vendredi lay dajal, danañuy def xadara, leneen soog cee tegu. Le 12 bi aussi ci bëccëg amaat leneen lu war a am, incha Allah. Ah, looloo nekkoon yóbbante bi, fàttewu ma dara. Ah, bismillah, kon ñu jàngaat Fatiha, ñetti Quraysh, falaxeek naa salaatul fatih. Ah, ñu def ko hàddiya ki ñaamul ku dul moom. Dama ko wax ay mbokk fan yi, ma ne leen bu nit ñi di wax Yàlla nañu sax ci kër gi, man duma ñaan yoo loolu, man damay ñaan Yàlla nañu doon xeeru kër gi, ndax fii lañu góor gi jàngaloon ni xeer ci mbindeefu Yàlla yi moo ci gën a yaru, ndax fi ko Yàlla xas ba teg xalaatu faa jóg. Kon nag ci barke mag ñi, Yàlla nañu doon xeeru kër gi. Ah, Yàlla na Yàlla faj aajo yépp. Ñu jàng ñaan bi kon te yeewee ko. Bismillah.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax ci jotaay bi, tabaarakallahu. Li ñu naan rek xusnul xitaam, loolu moom moo am.